براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه الماء نفعا الأنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقاء إذا من. ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di ñaan Yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, di ñaan suñ borom boo leen defal jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal nag bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fi toog toogaay Cheikhul Khadim, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ba mboolem lu mu bëgg a liggéeyal borom Touba rek mu defe ko nam ko soobee ci barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanalee bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbend mi fi toog toogaayu Cheikh Ibra, yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko. Mbokk yi nag, mu mel ni ñoo ngi fii ci màggalug Daaru Salaam, bis bi nga xam ne tubaarkàlla moom lañ defal maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan di rekk Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Mbacké Mara mi nga xam ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté Sénégal, muy nit ku baax, di nitu valeur, di fajkatu aajo bu mag, ñu yàgg koo xam ci faj aajo zahir ak baatin. Tey nag ñu fekk ko ci kër maamam mooy Daaru Salaam, maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan di maamam, muy màggal màggaluk Daaru Salaam, muy Serigne Mbacké Mara di jëmm ji ju jàkkaar lool, di nit ku baax, di koo xam ne def na lu bari ci Sénégal, jaloore bu ne def na ko ci lu baax ak di dimbali nit ci seeni aajo. Tey nag ñu fekk ko ci këram, mu toog ak nag jëwrinam ju baax ji di Serigne Moustapha Ndaw, moom it tubaarkàlla ñëpp xam ko ak Serigne Mbacké Mara. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen télévision Siweul TV fii ci Touba Mbacké. Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu. Lan nga ñu mën a fesal ci sa diggante ak Serigne Mbacké ak liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Serigne Touba ak alxuraan?
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ay Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu àggale naal yim naal yépp ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Noonu la ñuy ziare Sëriñ Amdi Moodu Mbenda di buntu ci kër moom Cheikh Ibrahima Fall, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan suñu borom bàyyi ko mu yàgg lool ba àggale naal yépp ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Di ziare ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne maase nañ ci ñëw ñun ñëpp. Bis bi di bisub kan? Sëriñ maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan moo fi dajale ñëpp tey, comme niñ ko fi dajee woon daaw, fekkewaat ko ren, kenn manqué wut. Yàlla nan ko fi dajee déwén, kenn daja manqué. Bis bi nag sabab bi mooy ak cant. Ak cant nag day dem ba toll foo xam ni ci xol yi lépp luy lu baax te dagan na ko sëñ Gaawaan defee woon, ñi fi des war nañ koo defee noonu. Sëriñ Mbàkke nag di kenn aw ci yoon woowu, lépp lu mu gis loo xam ne rafet na, yiw na, baax na, dagan na, yéene na ko ci bisub sëñ Gaawaan bi, laxasu doon Baay Faalu maam Cheikh Anta, tuddee ko boppam, ànd ak ñoo xam ni ñépp loolu lañ ànd ak moom. Bis bi nag def nañ ko daaw mu mucc ayib lool, ren it ñu defaat ko, ku ci ñëw xam nga ni ak yokkute feeñ na ci. Yokkute gi nag mooy nañ ko defee woon daaw, buñ demee ba ca kanam tuuti ku fi dikk danga xam ne yokkute am na fi. Loolu nag ak cant la, mbir boo koy def ren def ko déwén, def ko déwén jéeg, mel na ni sun borom defal na la ci tawfeex. Tawfeex jooju ko sun borom defal nag da koo ànd ak ñoo xam ni biñ koy njëkk a def at mu njëkk ma dañ ko defoon ñun dong. Ren jii ñu def ko ànd ak daayira boo xam ne biñ ko sosoo, biñ jébbalee seen addiya rek, addiya ji rek defar na bis bi. Ànd ko kan Sëriñ Xaadim Mbàkke di magam, di xalifaam, di ay tànkam, di ay bëtam, di léppam. Biñ ko yóbbulee addiya ji, kàddu yam wax ñépp dégg nañ ko, mboolem ku bokk ci daayira ba rek jële nga ca xel mu dal ak sant. Nee na mooy samay tànk di samay loxo, fu mu dem maa ko fa yabal, lu nekk maa ko ci nekkal. Kon loolu ak cant la. Ci Mbàkke nag liñ mën a wax ci moom bariwut, ndax jege gee tax, te jege day kiiraay. Nit nag bu ngeen àndee saa yu nekk ay jëfam di doon jëf yoo xam ni mën nañ cee teg loxo, te jëf yu mucc ayib lay doon, kooku nit ku Yàlla baaxal la. Nit koo xam day dund ci social, lépp lu mu am bokk na ko ñim dëkkal, lépp lu mu man def na ko teraanga ci ñim dëkkal. Te dañ ni bay sa wewu tànk. Koo xam ne nag fa nga dëkk bëggoo ñu xiif, bëggoo ñu mar, bëggoo ñu tumranke, ba looy def lu nekk ñu ànd ko yow, loolu dal na xel. Kon liggéey bi dañuy seere ni rek tey jii buñ demee ba jàpp ba tey jii kër gi fees dell, fii fees dell, kenn kenn bëggut a toog, ñëpp fu ne fu waay jógee ñëw dal ak moom, loolu ak cant la. Li ci topp ñu di ko leeral mooy ñu xam ne rek dañoo toll ci liggéey li jamonoy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jamonoy liggéeyal Sëñ Tuubaa nag Cheikh Ibra Fall dana woon ñaari raay yi mooy yoonu murit. Mel ni mag ñi dañ koo laaj ne ko Fall yan ak yan, mu ne roy ak romb. Yoon wi dangay seet li baax nga roy ko ci, leneen loo ci gis lu koy nur nur te doonu ko nga romb ko. Moom nag foofu la teg tànkam, ñu yàgg di ko àndee ay ati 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 at boobu ba léegi. Saa su nekk buñ demee ba nga xam ni saa yu ñu xoolee sunu kanam rek gën a bëgg ni muy doxee la. Kon nag dañuy ñaan fii ba ci kanam tuuti lépp luñ fi gisaat luy nur nur lu tax ñu war a jël suñ kàddu, ñu jëlaat suñ kàddu. Waaye daal liñ leen seereel mooy yéen ñi fi ñëw di ay mbokki taalibeem, di ay dëkkandoom, di ay léppam, ñu ngi leen di seereel ni bëgg nañ, te ñu ngi ñaan suñu borom bis bi Yàlla nañ ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Mamadou Amin bu baax a baax, di sant sëñ Mor Sène muy jëwriñu liggéey bi, di sant soxna yeeg waa daayira bi ñëpp. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndaw mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mbacke Mara, jàmbaari maam Cheikh Anta ji toog. Taxawaay bi rafet na, liggéey bi rafet na, kàddu yi jot na. Ah, mbokk yi nga xam ne ñooy topp Siweul TV, yéen a ngi koy am en direct ci YouTube bi ak Instagram ak Facebook ak centre réseau de Touba. Serigne Mbacke, tey nag ñu fas yéene Siweul TV fas yéene ànd ak nag Serigne Mbacke Mara màggal gi nag ba mu jeex tàkk rek, màggal gu maam Cheikh Anta gi. Ndax ku ne xam na ne maam Cheikh Anta mooy borom dërëm ak ngërëm, te bëgg nañ ay ngërëm, bëgg nañ it ab dërëm, tubaarkàlla. Kon Serigne Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di ñaan suñ borom nag defal la jàmm, ndax nit ku baax ku ne ci dëkk bi rek di def lu baax, dañoo war a ñaan suñ borom defal la jàmm. Ñu fekk la nag tey Daaru Salaam, sa dëkkub maam, fi nga xam ne fi nga fekk baax. Bu yàggul dara rek def nga cant goo xam ne da nga ci doon sant maam Cheikh Anta, sa kilifa gu baax gi fekk la fa, Serigne Khadim wax ci yow kàddu yu jot yow, tubaarkàlla, sëñ Moustapha doon jàllale léegi def loolu nag, sa kilifa bu taxawee wax ko te kenn doog dox diggam ak maam Cheikh Anta, ah loolu nag doy na ngërëm. Kon Serigne Mbacke, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, fas yéene ànd ak yow màggal gi nag, di la laaj bis bi tey ban mbégte nga ci am ngir dundalaat sa màggaluk maam gii di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Alhamdulilahi rabbil alamina, bi nu sante Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba ak Serigne Gaawaan. Bis bi moom am nañ ci mbégte mu yaatu. Suñ xol nag daan na ci sedd, waaye ren jii nag suñ xol gën na cee sedd. Mu doon bis boo xam ne nag muy bisub Serigne Gaawaan, muy bisub Serigne Gaawaan. Bisub Serigne Gaawaan nag buñ ko waxee mooy tukki bi Serigne Touba tukki woon ngir dellusiwaat ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam. Kenn ku nekk dégg na ni ko maam Cheikh Anta daan doon nganalee ba tër ci doomu aadama ngir bëggoon kaa teralee ku tedd ki. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ay ndaw di ci nam na bi, lenn rek moom lañ ciy nekkee, muy liggéeyal ko, di sàkku ci moom ngërëm. Waaw, di ñaan daal liggéey bi daal Yàlla nañ ci dajeeg tawféexi Serigne Touba, moo ñoo mbooleem ñin ko àndal muy waa daayira sant maam Cheikh Anta yëpp. Bis bi daal moom suñ xol sedd na ci, kontaan nañ ci lool, am nañ ci ak mbégte. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mbacke, tubaarkàlla mbokk yi ñoo ko déggandoo kàddu jot yooyu nga xam ne moom la Serigne Mbacke Mara jotal ci télévision mag bi nga xam ne mooy Siweul TV. Ñu fas yéene ànd ak moom màggal gi. Ñuy bég nag bu baax, waaye Serigne Mbacke tey nag importance su bis bi mooy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, bàyyi Serigne Modou Mamoun. Waaye Serigne Mbacke tey xam nga li wolof naan ci moom lu mu xat-xat rek xorom xaj ci. Taxawaay bi nga xam ne moom ngay defal lislaam di taxawu jaam ñi ci seeni aajo, yaakaar naa ku la fekk mbëbëreel tubaarkàlla nga faj aajoom. Loolu nag xam naa ne du ñàkk moom ñu am rek lu ñu la ci laaj ba xam taxawaay bi moom tubaarkàlla daal.
Loolu de moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant tamit Sëñ Gaawaan, muy mbir moo xam ne yàgg nañ cee jëf, yàgg cee seral ay xolu doomu aadama. Kon muy liggéey boo xam ne nii dan naan nattu bu ñu suñ borom teg la, ñi nangu ko lool nag ngir di ci xettali doomu aadama yi jëm si ñun. Ndax dañuy wax benn mbir mooy ñaanuñu Yàlla nit di jóge fu sori wala muy yëkkati téléphone am di ñu wax ay aajoom te fajaluñ ko ko. Waaw, ñaan nañ Yàlla képp koo xam ne ni ñëw na ci ñun wala mu wooñu ñu fajal ko aajo yi nga xam ne ni moom la ñu diis. Ndax ñoom kat loolu rek lan am ci ñun. Waaw, di ñu diis seeni soxla ñu leen koy fajal, muy ci réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, soppee fa nekk, gis nan addee yi, gis nan lépp daal, macha Allah, suñ xol sedd na ci daal. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mbacke, kàddu yooyu jotal na te am na solo, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Serigne Mbacke Mara, dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne tubaarkàlla moom la jotal ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu maamam di maam Cheikh Anta Mbacke mi rakki Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maam Cheikh Anta nag ku ne xam na ni jaral na ma jëm waxoon Serigne Touba rek pay googu rek lay gis ci àddina, waaye Serigne bi nee na pay gu mag gi nga xam ne tubaarkàlla moom la koy fay, loolu ëllëg lay feeñ. Kon maam Cheikh Anta ku ne xam na ni liggéey na sëtam bu baax bi nag tubaarkàlla di Serigne Mbacke Mara taxaw jaam ci seeni aajo. Ku ñëw mbëbëreel boo ñëwee tubaarkàlla nit ñi da nga leen fay fekk ñu bari lool tubaarkàlla di sàkku ci moom aajo. Kenn liggéeyu ko nag ku dul maamam maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, waaye liggéey boobu moom fexe na ba tubaarkàlla wàllam ñëw ci tey fooyewu ko. Kon mbokk yi yéen a ngi seen télévision Siweul TV, ñu fas yéene ànd ak yéen tey màggaluk Daaru Salaam gam jeex nag fii ci kër Serigne Mbacke Mara. Kon nag xam naa lii leen rek ci liggéey bi, bu ci kanamee tuuti incha allahu rabbi ñu ñëwaat ak yéen ci kër Serigne Mbacke Mara ci màggal gi ba ci kanam tuuti incha allahu taala.
هداني البصير لا أدل وعن سبيل الله لا أدل. محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه يقود للمنى.
Waaw mbokk yi, ñu dellu siwaat tubaarkàlla ci bisu mag bi nga xam ne tubaarkàlla mooy màggaluk Daaru Salaam di maam Cheikh Anta Mbacke borom janatu ilal jannati. Ku ne xam ne nag suba ba tey télévision mag bi nga xam ne tabarkàlla mooy Siweul TV mi ngi ànd ak yéen ci màggal gu mag gi nga xam ne tabarkàlla ak sunu Buzz TV nga xam ne tabarkàlla suba ba tey ñi ngi ànd ak Serigne Mbacke Mara ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam. Wax dëgg Yàlla mu waaj ko waaj wu rëy tubaarkàlla, Defar nag ay xéewal indil ko ki nga xam ne tabarkàlla mooy xalifaam, mooy Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Serigne Sam moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan mi waral bis bi. Ah, xéewal yi nag ku ne xam ne ni tabarkàlla mi ngi nii, ñu ngi jógee ca kër ga ñëw ci kër gu mag gi nga xam ne mooy kër Serigne Khadim Mbacke, ànd koog Serigne Mbacke Mara ak magam ju baax ji soxna Aji Mbacke, ñu bokk Serigne Sam, bokk maam Cheikh Anta Mbacke, bokk borom Touba Khadim Rasoul, ak délégation moog bi nga xam ne tabarkàlla ñoom la Serigne Mbacke Mara àndal ak waa daayira bi ak jëwriñ yi ak ñi nga xam ne nag tabarkàlla ñoom lay àndal liggéey bi. Yaakaar naa Daaru Salaam nag te yëngu na, ndax nag Serigne Mbacke Mara jàmbaari Serigne Touba, liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal l'islam, di ko liggéeyal borom Touba, di ko liggéeyal nag maam Cheikh Anta, waaye jaaree ko ci ndigalal kilifaam Serigne Khadim mi moom Serigne Sam moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Wolof nag nee na tungu ne teew ñuy nataal, ñoo ngi nii ci biir kër gi ànd ak Serigne Mbacke Mara ak soxna Aji ak jëwriñ sëñ Moustapha Ndaw ak Serigne Modou Niang communicateur traditionnel ak tubaarkàlla daayira yi nga xam ne ñoom ñëpp moom ñoom lañ àndal ak soppe yi. Serigne Mbacke, Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di bég ci yow liggéey bu rëy bi nga xam ne moom nga jox sa taalibe bi di sa rak nga xam ne yaay waajuram di sëriñam, mu am mbégte li la liggéeyal waaye jaare ko ci sa ndigal. Te yaakaar naa bu jotee sa ndigal jot na ndigalal Serigne Sam, jot na ndigalal Maam Cheikh Anta, waaye jot na ndigalal borom Touba Xaadimu Rasuul. Ñu am mbégte ñëw ci kër gi nga xam ne fi lañ la fekk tabarkàlla. Ban mbégte nga am ci sa rakk ju baax ji nga xam ne tabarkàlla fekk na la fi, jébbal xéewal yi nga xam ne tabarkàlla moom la jébbal ci sa bis bi nga xam ne moom ngeen sa maam ji ngeen bokk mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Serigne Khadim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu nuyoo xalifa Cheikh Amadou Bamba bii fi toog di Cheikh Mamadou Mountakha di Serigne Touba, noonu la ñuy nuyoo Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi toogal Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yi nag mën naa bañ a bari, sëñ Lamine, ñoo ngi sant bu baax. Kaddu yi kaddu yi mbégte la, kaddu yi cant la, ndax cant li feeg niroowut ak ndamu cant ga des na. Te wax dëgg Yàlla ku ñëw fii xam ne ak cant lañ woote. Maam Cheikh Anta mi woote woon, mi Serigne Touba dimbalee woo ca ngan ga ba tër nit bëgg koo wàcce, kon ngan googu moom la ñuy dundal ba tey jii. Liñ ciy wax nag du bari, kàddu yu néew lay doon, muy ki nga xam ni moom lañ àndal ci liggéey bi, muy Serigne Mbacke, jot ndigal ci Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Sam Mbacke moom maam Cheikh Anta, ak magam ju baax ji soxna Aji Mbacke mi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi ànd liggéey bi, ak ki ñu fi fekk muy soxna Astou Mbacke. Di ñaan Yàlla na seen taxawaay yàgg, Yàlla na ngeen ko gunge ay ati ati at. Waaye ñun sunu cant jëmut ci kenn ku dul waa daayira bii nga xam ne ñoo dëkk ak Serigne Mbacke fële ca sancaan ya, nga xam ne dañuy ay jàmbaar lool. Daayira bii nga xam ni ñoo bokk maasi jóge ci sancaan yi fële ca Touba Mbëbëreen, di ay jàmbaar yi maam Cheikh Anta, di ay jàmbaar yi fàkk tëdd, muy tout tànk yi sol déguisement yi ak soxna yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi ak ña ca waañ wa. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax Sëriñ Xaadim, ñu ngi ñaan suñu borom bàyyi la nga gudd fante wér, yal na nga àggale. Di beral cant bu baax a baax a baax a baax Momadou Lamine Siwal TV ak sëñ Momadou Ñang géwélu borom Touba. Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Mbàkke nag daa am kàddu yoo xam ni dañoo amoon yéene yëkkati ko ci kanamu sëñ Xaadim mi. Loolu nag buñ ko defee defaluñ ko sëñ Mbàkke, cant buñ jëlee ci mbooloo mi la jëmee ko ci sëñ Xaadim mi koy liggéeyloo. Kàddu yi cant yi waa daayira bi nee nañ ñi ngi sant bu baax a baax, waaye magam jee nga xam ni moo nekk fële ca kër ga di sëñ Njaga moo mu yónnee ay kàddu ci sëñ Xaadim mii. Defe naa sëñ Mbàkke moo ma ko jox téléphone, mu ne ma kàddu yi may wax yow laa koy yóbbante, boo demee waxal ma ko sëñ Xaadim, nee ko kontaan naa ci sëñ Mbàkke, lépp lu mu def ci liggéeyu sëñ Touba moom moo ko waroon a jiital, waaye lépp lu mu ci def moom la ko defal. Nee na mi ngi sant bu baax a baax tey gërëm. Waaw, nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax tey gërëm sëñ Njaga. Waaw, kon dañuy ñaan rek wàcce foofu sunu kàddu, gannaaw ñi ci war a jël kàddu daa bari, te kàddu yi yëpp genn kàddu la rek, muy cant ak ngërëm. Di sant tut tànk yi, soxna yi nga xam ni boobu ba léegi lu ne daj nañ ko ca waañ wee, ak sunu yaay ya nga xam ne ña nga fa nekk, ak xale yu góor yi sol tiset yi nga xam ni mooy jàmbaar yi maam Cheikh Anta yi. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla taxawu leen,
فيما نويته
Yal na Yàlla àggale.
Di jiital ci nuyoo bi Soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne tey mën nañ ne moo fi Oumy Fall, moo fi Sëñ Saliou. Di nuyu soxna Aji mi ak sëñ Modou Mamoun mi ci biir néeg bi, di nuyu sëñ Mbàkke bu baax a baax,
ربي ما لو خير المنتقى
di nuyu ñi nga àndal, di leen sant bu baax yéen ñi ànd ak moom, ndax di sant yi waa daayira bi, ndax keroog ba ma leen fekkee ca sanc ya maa leen ne kii maa koy liggéeyloo, moom it mu nangu maa liggéeyal, ndax Yàlla dana dogal, waaye nangu dogal sunu borom it daa am solo. Di nuyu sunu yaay ji di soxna May Fall, nga xam ne tey moo Astou Fall ñoom lañ fi xoole Oumy Fall, waaye ñoo sunu waajuru jigéen ñoo bokk benn ndey. Soxna su moom samay wax ak moom mënul weesu sant ak di ko ñaanal mu yàgg fi, lépp luy mbégteem rek Yàlla sunu borom bi diñu ko xamloo ñu mën di ko jëf. Ndax tey ku ne bu fi Oumy Fall nekkoon ma teral ko, bu fi Oumy Fall nekkoon ma wekk ko, te wegoo ko moom mi teraloo ko, la ngay wax du dëgg ci yow. Aji mii mooy sama tofo, waaye ci sama dund fàttalikuwuma fuñ ma sa werante ba ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk tudde naa la doom. Sëñ Maamun it noonu laa demee ak moom, waaye nag ku waxul dëgg wax lu dul dëgg, kilifa Yàlla moo koy def, waaye yilif ma nit ki moo koy wax jëfe ko. Moom mii di sëñ Mbàkke wax naa ko ko ci sama kër, nee naa ko ba may màggal yàgg gone yéen a daan ànd di seetaan si di taxaw ca gannaaw. Ba may samp kër di am soxna da daan ñëw sama kër ma koy may ay ñeent fukk. Kon defaluma lu ma amutoon, déedéet. Boo gisee ma wax loolu, nañ xool fa. Boo gisee ma wax loolu, nit ñi dañuy gis boole ci di wax, kenn ku nekk nu ko neex lay gisee, waaye dama bëgg ñëpp xam ne sëñ Mbàkke mii amut sama njëg, mënumaa defal lu fëkk sama bët, mënumaa defal lu ma bëggul, waaye nag ku la yëg nga yëg. Biñ mujjoo jokkoo téléphone dane ma loo xam ne bu fi Oumy Fall nekkoon moom laa koy defal, bu fi sëñ Gaawaan nekkoon moom laa koy defal, bu fi sëñ Tuubaa nekkoon moom laa koy defal, ci sa jëmm ji laa koy def. La mu jëf ci sama kër ci màggal gii, daayira bii ma leen xamal ne liggéey ba ngeen liggéeyoon jàddalu ci dara.